Merci beaucoup. Ba tey rek fii ci terrain Sénégal Japon, ñu toog ak nag ki nga xam ne moom mooy Khady Zezel. Khady, nuyu nañ la. Bàyyi la nga nuyu internet yi.
Nangu ñett ci man.
Tey ñu ñëw fekk si la fii ci final bi. Khady, kan ngay supporter?
Mais kenn bawu la moom, Mati bawu la. Xam nga ne kenn bawu la yow jot moo xamul yaa ngi liggéey. Amoo jot, amoo jot, yaa ngi
Noo def ak Matar?
Ah, Matar ñoom ay mag lañu daal, dañoo topp xale yi rek, yaa ma gën a xam dëgg du neex.
Ndeysaan, loolu am na solo, mais jamono bi dafa mel ni game bi xaw na yëngatu jëm ci côté fecckat yi et tout, seen doom nday yeeg ñoom seen, naka nga dundee coow li nga xamante ni moo am ci showbiz bi actuellement?
Ok, maa ngi nii. Loolu de dëgg fa Yàlla, loolu moom li ma ci xam bariwul, waaye daal ñu ngi aar xale yi, ñu ngi aar daal di def lu ñu mën daal. Waaw, réew mi di yëngu, waaw.
Def nga fi absence bu yàgg, mais jamono yi dafa mel ni yaa ngi récupéré waat sa place.
Waaw, gis nga loolu yow.
Waaw, maa ngi koy gis, maa ngi fiil loolu.
Kon nañ bàyyi loolu après koor.
Da ngay delluwaat ci Bass Thioung wala da ngay dem si beneen groupe?
Non, man tuuma kenn ay pour léegi, man tollootuma foofu man, ndax man fu ma jóge nii damaa xamaat léegi bu baax, yaa ngi comprendre, ndax fu mu ne nii man gars yi dañ ma gëyoon nañ ma gis ci site yeeg yooyu noonu ak fecc yeeg yooyu. Dëgg fa Yàlla, yëpp dama ko bàyyi woon denc ko, nga xamoon ne ma xam nga rek jëkkër ma téye ak doom affaire yooyu noonu. Mais instant yi, en ce moment yii nii, maa ngi ànd ak Ndeye Ndiaye Banaya, sama xarit, sama jumelle, ñu ànd dem programme yooyu noonu, xam nga. Mais loo gis rek daa am lu des tuuti rek ci man. Waaw, loolu la rek, te loolu bu matee rek xëy na lépp dina baax.
Nga dëkk Grand Yoff, jamono bi Grand Yoff yëngu bu baax a baax ak coowal Dof Ndeye, noonu lañ koy dundee foofu ci biir Grand Yoff?
Nga maa bañ a dugal ci Dof Nday mii, loolu waxuma ci de, te foofu laa dëkk. Dof Nday xam naa ko bu baax, ñi muy àndal tamit. Waaw, ñun Grand Yoff lañ dëkk, te tamit moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy ndamoo, te ku nekk nag fi nga dëkk foofu ngay tiitaroo, di ko namoo. Waaw, Dof Nday tamit, ah, xëy na moom tamit loolu viwam la, parce que ñun ñii tamit loolu du suñu vie. Tey ku mel ni xam ne lu ko nit yi xamee fecc aar, loolu lañ ma xamee, te ci loolu laay dox. Moom nag xëy na lu muy def noonu moom la, looloo ko intéressé te looloo ko concerné. Kon nañ ko bàyyi loolu rek ak ay mbokkam tamit, xëy na dinañ ñu ngi lijjanti loolu, dañ leen ñaanal lu ñuy lijjanti loolu mu sotti rek.
Boo fréquenté Ndeye Ndiaye Banaya, yaa ngi fréquenté Sidi Diop, naka nga dundee coow li amoon ci digganteem ak Awa Ama di sa xarit aussi?
Mati, Mati nag yow dangaa taal affaire yi pour dugal ma, waaye man nag doo ma dugal.
Non, dugaluma la, non, dugaluma la, dañuy waxtaan rek.
Non si loolu moom xaw ma ci dara. Sidi Diop suñu baay la boo xamante ne daa baax. Barki Demba Ndiaye anniversaire am bañ fa demee, man ak ñoom Ndeye Ndiaye ndogu la ñu invité, ñu dem fa ñu ndogu, mu teral ñu, ñuy ñibbi mu teral ñu, jox ñu xaalis bu bari. Waaw, kooku sama papa la, te man ak moom dañoo yàgg, loolu démb la du tey. Yaa ngi dégg, anniversaire am bi ñu dem fa tamit jàppale ko, affaire bi ñu doon lu neex lu nice. Waaw, Sidi Awa Ama, Sidi papaam la, moom tamit Sidi Awa Ama doomam la. Loolu dong laa ci mën a wax daal ci gàttal.
Merci beaucoup Momar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziare ñëpp, di leen nuyu, di kontaan trop ci seen déplacement bi ngeen def tey ñëw seetaan si final bi nga xamante ne la waa Subatel organisé. Di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, di tamit di leen baalu àq ci weeru koor gi nga xamante ne si lañ nekk nii, di ñaan Yàlla suñu borom ñu yàgg lool di ko fekkee, waaw.
D'accord. Naka nga dundee li nga xamante ni moom mooy situation réew mi actuellement, balaa ñuy dugg ci match yi nga xamante ni moom ngeen organisé?
Waaw, situation réew mi de, booy xool moom réew mi jamono ji ñu toll nii xaw na yëngu lool, mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk jàmm la, te xam naa ni si jàmm rek la ñuy nekk. Loolu moom leer na moom, si jàmm la ñuy nekk, di ñaan Yàlla rek jàmm tamit gën fi sax. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm gën fi sax ba nga xamante ne ñëpp nekk si jàmm daal. Bu nekk si jàmm rek Sénégal avancé. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, jàmm rek la ñuy ñaan. Waaw, jàmm rek la ñuy ñaan.
Actuellement jamono ji réew mi ku ne xam na ne li fi xew mooy diggante Dof Ndeye ak ñi nga xamante ne moom mooy état ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy conflit yi mu am entre yeneen quartier yi. Tey en tant que nitu culture, naka ngay dundee situation yu mel noonu?
Waaw, loolu de xam naa ni du ma ci sori quoi, mais na yoon def liggéeyam rek, xam nga, balaa muy jur loo xamante ne ay coow ak problème yu bari bari di si jug. Il faut ñu toog si wax si trouver solution, ndax xam naa ni muy doxee nii, buñ ci waxtaanul rek, xam nga, ak les concernés ñoo xamante ne ñoom ñoo ci war a liggéey, ñu liggéey ci pour jàmm mën a am si ñaari côté yëpp, ndax ñi génn di wax tamit bari na, te buñ ci jugul léegi mën na jur leneen loo xamante ne day indi ay coow ak ay moor ak ay blessé. Buñ ci jugoon teel cee jug léegi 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 léegi, muy ñaari côté yëpp, di côté Dof Ndeye, di côté aussi population bi nga xamante ne ñoom la amal problème, ñu toog si waxtaan ci rek la ko pour benn yoon mu mën a jeex quoi. Sinon rek dina indi ay yeneen coow yu bari quoi. Loolu daal na ci yoon liggéey ba ñaari côté yëpp am jàmm, waaw.
Ku ne xam na ni showbiz dafa am ay réalité. Ñu gis jamono yi ñu génn jàggul dara, kii di 6000 problème, ku ko xam-xam ne dafa jëloon engagement yu rëy ci Sidi Diop. Ñu gis mu génn am nu mu waxee. Tey naka nga dundee situation boobu entre kii di 6000 problème ak Sidi?
Waaw, boo leen dégloo Sidi sax, li mu wax leer na, ndax moom Sidi rakkam la, xaritam la, xam nga, jàppale na ko fu ne, xeexal na ko fu ne. Sidi aussi, 6000 nekk magam, mu bëgg ko loolu, fonk ko. Xam naa ni problème amu fa, ndax moom nee na leen carrément Sidi dafa jàpp moo tax ñëwu fa. Te man xam naa Sidi si liggéey gu mu nekk, xam nga, ndax chaque jour mi ngi studio, chaque guddi gi dafay nekk ba 5 heures du matin, après le matin lay mën a dallu tuuti noppalu. Xam naa loolu moo tax sax demu fa, mais comme Matar ma ngi fay dem rek, bu Matar demee rek mel na ni Sidi Diop dem na, ndax Matar mooy Sidi, Sidi mooy Matar. Waa Subatel tamit ñëpp Matar représenté na fa ak ñi nga xamante ne ñun ñoo ngi ci biir label bi, dem nañ tamit seeti ko, di ko nemmeeku, di ko xool lépp li nga xamante ne war na ci moom ñu def ko. Même bu Sidi demul sax, même bu Matar kese demee rek, demal na ñëpp, demal na Sidi Diop, demal na Ibro, demal na Bastung, demal na Kamal, demal na Sidika, demal na ñëpp daal. Subatel bi yëpp Matar demal na leen. Foofu nag coow amu fa, problème amu fa, dara amu fa. 6000 suñu frère la, te suñu frère lay mës a nekk. Waaw, tamit mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne si jàmm rek lay dox. Waaw, loolu moom mën nañ ko seede ci moom, si jàmm rek lay dox. Ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, mu yokkute, xéwal bu bari ci moom quoi, waaw.
Est-ce que gisoo Sidi jël beneen façon doxalin ci digganteem ak ay nitam? Ndax laata kii di 6000 problème dégg nañ ko digganteem ak Awa Ama balaa ñuy juboo ñoom ñaar.
Waaw, xam nga parfois aussi médias yi dañuy dolli loo xamante ne bokk. Sidi ak Awa Ama kenn mënu leen tàkkale ci àdduna. Sidi, comme ni ko waxee, papaam la, am na droit ne ko Awa defal nii, defal nii, Awa def loolu. Doomam la te kenn mënu leen tekkale ñoom ñaar, kenn mënu ko def. Waaw, léegi nag comme instant bi jubóo nañ, loolu lañ bëggoon, suñu borom boolewaat na leen, ñu ñaan Yàlla rek seen ànd gën a law quoi. Waaw, mais problème amu fa. Waaw, problème amu fa, doomam la quoi.
Mais tamit est-ce que bi Awa Ama di jël téléphone am di toog boobu fekk na fa benn média boobu, benn média nekk fa de, moom moo toog jël ay responsabilités am, toog si ci kanamu téléphone am via TikTok, je sais pas, toog di wax, boobu amul woon benn média. Est-ce que tamit du ñu bàyyi di accuser média yi?
Waaw, mais média yi tamit ñoom ñoo koy reprendre. Xam nga, kenn day jël def dara, yeneen média yi tamit reprendre ko, dugal ko, mu tas, xam nga. Mais foofu daal man Fi may mën a yem daal mooy comme instant bi jubóo nañ si jàmm, xam nga, nañ ñaan Yàlla rek seen ànd gën a dëgër, xam nga, ñoom ñaar ñëpp ànd liggéey, continuer comme niñ meloon, mu mel noonu quoi, mais coow moom amatu fa waaw.
D'accord, match bi ko supporté?
Ah, match bi nag moom, wax dëgg Yàlla, damaa waroon football sax, mais dama blessé quoi, dama blessé.
Lan lañ mën a xaarandi ci Sidi Diop mi nga xam ne heure bii daaw moo fi waxoon après koor gi?
Waaw.
Ren nag après koor gi.
Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci Sidi?
Ah, na gars yi préparé de, Sidi pare na de, foofu daal laa mën a yem.
Mais est-ce que Bass Thioung foqatiw ko ci moom, parce que challenge bi ci koor gi?
Ibro Naajo, Ibro Naajo moo ne Après koor gi.
Ibro, Ibro, Ibro. Ibro.
Waaw.
Dinañ xam ne xale mooy way.
Waaw. Leen de xam naa ko moom. Artiste Subatel yëpp, ñëpp nag laa wax, ñëpp. Bi ñu après koor gi dinañ gis leneen. Waaw.
Mais à chaque fois tamit dañuy naan après koor gi, après koor gi duñ gis dara.
Bii bàyyi ba après koor gi. Boo gisul dara woo ma.
Ñu wax après koor gi ba pare, koor gi bu jeexee da ngeen ñu tegal dara suñu
Boo gisul dara rek woo ma.
Kon après koor gi.
Après koor gi rek, incha Allah, waaw.